Maaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fii ak feneen. Ay briques au thon et aux œufs lañ leen indil tey. Gis ngeen ko noonu, suñu ingrédients yépp a ngi noonu. Suñu thon ña ngi ko teg, def ko ci passoire, muy wàcce dëwlin bi ci nekk. Ñu xorom suñu nen, poobar ko tout simplement, daal di koy bati. Gis nga ko noonu, suñ ko batee ba mu homogène, ñu teg suñu poêle, def ci tuuti huile d'olive, daal di ñëw defar suñu espèce œuf brouillé rek. Gis nga ko noonu, dañ koy yëngal comme ça mu émietté wu. Buñ ko yëngalee ba mu homogène, gis ngeen ko noonu. Jarul sax muy ñor bu baax. Lu ñuy def tout simplement mooy débarrasser ko. Buñ ko débarrasser nag, daal di ñëw commencer defar suñu appareil yu thon. Léegi am nañ fi suñu thon, diwlin baa ngi noonu moo si génn. Ñu sotti suñu thon, def ay fromage La Vache qui rit, tuuti soble, def ci seen épice bi laa ci def. Yéen def leen bi ngeen am bi leen gënal. Tuuti confit kaani pour peps bi, daal di ciy laal tuuti poobar, daal di yëngal. Gis nga ko noonu, amalgamé ko ba mu homogène. Ñu daal di jël suñu ay nen, gis nga ko noonu, daal di ko ciy sotti, laal ci som fromage comme nu ngeen ko gisee noonu. Kum ci neexul bu ko ci def. Daal di koy yëngal ba mu homogène, ñu daal di teg naale, génne suñu ay briques. Gis nga ko noonu, voilà, dagg ko ci digg bi comme processus su ni ñu ko doon defee bale passé rek. Lem ci digg bi, boo lemee ci digg bi, teg sa farce. Gis nga ko noonu, daal di tëj. Pliage bi moom, comme nu ma leen ko waxee, entraînement la, jafewul dara. Ñu daal di def tuuti colle, mooy farine ak ndox, daal di tëj. Gis nga ko ni, am suñu brique. Ñu daal di defaat pareil, gis nga ko noonu, daal di tëj, déroulé mu dem, roulé waat mu dem, roulé mu dem, ñu collé, jeex na tàkk. Au lieu que ñu koy dugal, ñu koy saaf, man four laa koy dugal tey. Damay jël tuuti ci huile de thon bi rek, badigeonné waat ko ci. Gis nga ko noonu, ba mu normal, ma dugal ci four bi. Ku amul four, nga teg ci sa poêle, saaf ba mu normal. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimé.
وأدخلنا برحمتك وكرمك في جنات النعيم، ونجنا بعفوك وحلمك من العذاب الأليم يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، وكريم تحب الكرم فتجاوز عنا.